Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum. Wa baad, mbokki aqidatu manhaju salafu salih almajmuu, seen mbokk, seen xarit Ousmane Ba mi ngi leen di nuyu, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàlla na sëmbërtal waa may xéewal ci seen kaw ak képp fu jullit di yeewoo, te yàlla dundal ñu ci diine, rey ñu ci. Ginnaaw loolu, ñu ngi dikk tey ci ndaje bu njëkk suñu diggante ak yéen. Ginnaaw ba ñu nuyoo waa groupe bi yépp, di nuyu ustaas yi ak seex yi ci biir, ñu ngi dikk ci li nga xamante ne mooy loolee nga xam ne mooy tableau bi ne suñu kanam, li mu wone te moom mooy dundu ñaari way dencante. Kuy xool xam ne alxuraan ak sunna, rawatina salaf, lu ñu tegoon seen tànk la. Ñu ci bindul bariwul, ñu binduwul ci néegu sëy bariwut. Ba tax na loolu ñuy wax lislaam dafa di lu globalisé, kenn du ko xaaj, juz'un la yatajazza. Comme munoo jël lii bali nag nga jóg ne da ngay roy yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, danga koy roy ci lépp lu ne rek nga def ca la nga man. Waaye kuy xool néegu sëy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, niituwaay bu rëy la ci. Ginnaaw nag dundub ñaari way dencante, liñ ci jublu yu mucc ayib. Ku bëgg lu mucc ayib da ngay wut lu mucc ayib. Mucc ayib nag bu ñu ko waxee, waxuñu njuumte du am, ndax doomi aadama moom njuumte ànd. Waaye nag soo wutee lu mucc ayib day da nga xaw a dominer dégâts yi. Ba tax na loo gis diñ koy tàmbalee ci tàmbalikaay ba, te mooy tey kon dars bi ñu ngi dugg ci tànniin. Tànniin, naka la ñu tànnee borom kër, waaye naka la ñu tànnee soxna, ndax tànniin bari na waaye wute na. Waaw, alxuraan joxe ci ay orientation, sunna noonu, ay saxaaba sax àddu ci. Suñu borom subhaanahu wa taala boo demee ci suuratul Baqara dafa ne yow soxna si bul sëyëg bokkaalekat bu góor ba keroog muy am ngëm bu mucc ayib, mooy maanaam pas-pas bu mucc ayib. Mu ne doonte dalaa yéem ci lu mu la mën a yéemee, moo xam taar la, moo xam am-am la, moo xam leneen la, daraja la. Mu ne jaam bu góor bu gëm moo gën bokkaalekat bu góor bu gëmut, doonte dalaa yéem ci façon yépp. Mu waxaat noonu jigéen, mu ne ko yowit bul séeg, yowit ko góor ki bul takk bokkaalekat bu jigéen ndare dafa gëm. Jéebéer bu jigéen, jaam bu jigéen jéebéer lañ koy wax, mu ne jéebéer bu jigéen bu gëm moo gën bokkaalekat bu jigéen doonte dalaa yéem ci am-am ak taar ak lépp. Suñu borom subhaanahu wa taala addu boobu doy na, waaye boo ko toppee ba ci suuratu Nuur day ne njaalookat bu góor du sëyeg lu dul njaalookat bu jigéen ni moom bala bokkaalekat. Mu ne njaalookat bu jigéen it du sëyeg lu dul njaalookat bu góor bala bokkaalekat bu góor. Lan la yàlla tëjee laaya ja? Mooy lii dama ko araamal ci ñi gëm yàlla, wa hurrima zalika alal mu'minin. Ginnaaw looloo am nag, dees na war a xam ne kon ku borom bi tànnloo sab yenent tànn loola, kon goo bëggee mucc, dund gu mucc ayib, dund gi nga xam ne dégâts yi dana moyen, ndax ferñeent ak yoo mënta ñàkk ñaari way dencante. Waaye am na ñi ngay wut seen ferñeent ak juyoo moom daanaka lakk-lakk bu potu ndox di mën a ta fay la.
Waaye noo gën a wutee lu waroog loolu rek, dégâts yi di gën a doy waar, mbir ya di gën a naqaree lijjanti. Suñu Yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa di addu jigéen ñi ne leen bu leen dikkalee borom diine ak borom jikko, sëy leen, su ngeen ko deful fitna dana bari ci kaw suuf. Wa iza aatawna man tardawna diinu wa xuluqu fa tazawwaju illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun arid ay wa fasadun kabir. Comme jigéen bi liñ la wax, li nga xam ne mooy liñ lay laaj te mu nekk ci góor mooy jikko ak diine. Moo tax ba ñu laajee Aysa ne ko yow mi fekkee woon ba yent bi di wax wax joojee radiyallahu taala anha, suñu yaay jooju, lan la ñu mën a déggee ci wa iza aatawna man tardawna diinu wa xuluqu? Aysa dafa ne sey njaam la, ku ci nekk da nga xool yan loxo ngay def sa sangi doom, waaye na nga ko wutal sang bu am yërmande. Moom xamoon na luy sang bu am yërmande, ndax ku am yërmande la nekkaloon. Ñu ne Xasanul Basri rahimahullah, lu ñuy déggee ci hadis boobu, mu ne may ko ku ragal Yàlla, may ko borom jikko borom diine, su ko bëggee teral ko, su ko bëggatul du ko toroxal. Gis nga, su ko bëggatul du ko toroxal, maam su ko bëggatul du fëq bët ba, du fel, du ko wutal ab jaal, du wekki benn bëñ. Loolu moo tax tànn googu jóg. Ku ci mel ni Abu Darda amoon na doom ju yéeme ju jigéen, benn doomu buur ñëw di ko labat. Abu Darda ne ko xam naa fu jëmmam di fanaan, ndax jëmmam moom ci pale lay fanaan, waaye fan la diineem di fanaan? Waaja nakk-nakkal, mu ne ko wuti leneen, mu wuti leneen. Abu Darda doom jooju mi ngi ko mujjee may xale bu góor bu mu doon jullendool ci jàkk ji, xale bu jàmbaare la may ay gàtt. Kooku jaay gàtt ya séddoo ko moom, lii mu canee ko doomam mu may ko ko. Kon tànna ngoog. Soo gisee nag ñuy insister ci tànnin, mooy ni ko suñu borom waxee ci alxuraan rek. Munuñoo ne wax dëgg Yàlla bu sëy muccee ay jëkkër ak jabar rek di ñuy am doom yu baax, waaye lu gën a bari noo fa lañ gën a yaakaaree doom ju baax ci yeneen couple. Suñu borom dina suuf su mucc ayib, gàncax gu mucc ayib, suuf si nga xam ne nag moom dafa muccul ayib, dara dafa génn lu dul lu muccul ayib. Al baladu tayyibu yaxrujuhu nabatu bi izni rabbi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Ginnaaw nag noonu la tëddee, ku ci nekk war ngaa xool li ngay dugg lu mu doon. Nga jóge fa ñëw ci suñu yaay Ummu Salamata radiyallahu taala anha, Hindu bint Abu Umayya al-Maxzumi, doon ñu doon ko wax bintu Zaada Rakib. Yoroon na ñaari jaam, bu góor ak bu jigéen. Bu góor baa ngi tuddoon Yasaar, ku jigéen ko tuddoon Xayra, Xayrata Xayra. Jékki Ummu Salama jékki-jékki woo ku góor ki ne ko dama laa bëgg a may soxna, mu ne pat sëgg reetaan. Mu woo ku jigéen ki, ku jigéen ki daal di sëgg moom it reetaan, mu xam ne bëggante am na, mu maye leen. Xayra ak sa Yasaar boobu dëggal, doonte waxi borom bi moom ay confirmation mooy ñëw rek, waaye bu benn confirmation ñëw ni li Yàlla wax moom lu am la ba noppi, mooy maanaam suuf su mucc ayib, gàncax gu mucc ayib. Couple boobu imaam bu mag ca la génnee, te mooy Alxasanul Basri, imaam bu kenn dul lam-laamee imaamam. Alxasanul Basri ci diggante ñaari jéebéeru Umu Salama ak jaamu Umu Salama ca la soso. Umu Salama di nettali ci asar di ne su ma ko Musaa yónni moom jéebéer bu jigéen ba mu dem yéex Xasanul Basri di jooy jooy yu metti, nee na ma taf ko ci sama ween bi mu noppi. Moo tax Xasanul Basri Umu Salama nekk na yaayam ñaari yoon, nàmpal na ko ba pare, bokk na ci yaayu jullit yi, te moom ci jullit yi la bokk. Rahimahullah rahmatan wasia. Mu ne kon beneen bi ci toppaat mooy diggante Nuux ibni Abi Maryam ak jaamam boobu ñu doon wax Mubaarak. Nuux ibni Abi Maryam Borom alal la woon bi nga xam ne alal bu yéeme, ay toolu raisin lépp la amoon. Yor doom su jigéen su rafet ba pare boole xam, am xam-xam, wattu alxuraan ba pare boole taar ak yar ak am xam-xam. Bés Nuh ibn Abi Maryam daa di woo jaamam bi Mubaarak ne ko dawal jiitu ma ci sama tool ya nga xaal ma fa fii ak 3 weer. Kooko defar ay bagaasam dem jiitu ko fa. Ba mu ko fa jiitoo ñu toog 3 weer, Nuh ibn Abi Maryam dem fekk ko ca tool ya. Nga Musaa ñëw, seen yooyu la ñuy teg seen lal yooyu ci tool ya, daal di tëdd ne ko indi jël ma raisin ma lekk. Jaam ba dem indi raisin, mu seex raisin ba ñorut. Mu ne ko demal seetalaat ma beneen, mu dem ñëw. Sang bi muy Nuh ibn Abi Maryam daal di koy xaw a gëdd, ne ko suba ba tey ma lay yónni, xanaa xamee woo raisin bu ñor ak bu ñorut. Jaam ba daal di sigg ne ko, mu ne wallahi ma arsaltani li akli wa innama arsaltani li ahfaza wa aqumu ala xidmati. Mu ne yow day yónni woo ma ngir may lekk yi raisin, waaye danga maa yónni ngir ma fii liggéey ak di taxawee liggéey bi ak di ko wattu. Mu siggi xool ko, tool bi nga xam ne yaatuwaayam kenn xamul fu mu toll, nga yónni fa nit pendant 3 weer sexu fa raisin. Bu doon sama gaañi la, waaw, yu ñor yu neex am na fi, mos naa ko ak a neex. Gis nga mu commencé yéemu ci jaamam boobu, mu ne ko wallazi laa ilaha illa hu maa zuqtu minhu inabatan wahid. Maa ngi giñ ci borom bi nga xam ne benn borom amul bu dul moom, musuma cee seex benn raisin. Mu ne wallazi laa ilaha illa hu maa raaxabtuka wa maa raaxabtuka wa maa raaxabtu min alkainat walakinni raqabtu allazi laa yaxfa alay laa yaxfa shay'un fi l ard wala fi sama. Mu ne du question bàyyi la xel bala bàyyi keneen ku dul yow xel, waaye maa ngi fuglu ki nga xamante ne diggante asamaan ak suuf dara réeru ko ci. Nee na sang bi daal di yéemu ne ko yow day jaam nga woon démb, waaye teew conseiller laa lay def. Daal di koy ñaanal, yéemu ci moom nag ndax wa sàmm bi. Ñu ne ko ujiba bi wa ujiba bi waraa'i, maanaam yéemu na ci moom waaye yéemu na ci sàmmoom. Mën a toog ci li nga xam ne moomoo ko 3 weer mosoo ci benn doomu raisin, loolu lu jafe la mbokk. Mu ne ko damaa yor doom bu jigéen bi am ne mot naa sëy, buur yaa ngi ñëw, borom am am yaa ngi ñëw, façon nit ku ne maa ngi koy gis, façon patron bu ne mooy ñëw, waaye yow loo may digal? Mubaarak ne ko ahlul jaahiliya day ñi ngi doon takkee ci askan ak deret. Mu ne lii di yahud nag ñoom alal la ñuy mayee, nasaraan yi di mayee taar. Mu ne suñu jamono nag ñoom, suñu jamono fi ñu toll nii, mu ne nasaraan yi di mayee taar. Mu ne waaye ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yuzawijuuna li diini wal xuluq, ci diine ak jikko lañ doon mayee. Mu ne waaye ñun suñu jamono ji, mu ne ah, mu ne alal ak daraja la ñu mayee. Daal di koy ne nag tànnal fooy bokk, wal mar'u ma'a man ahabba. Mu ne nit nag ñi mu bëgg rek lay àndal. Waaw, wa man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum, kuy topp topp kuy nuru nuru añu ci ñoom nga bokk. Nu ibnu Abi Mariam la mu tàmbalee ne ko fi ñu toll nii, fi ñuy commencé, xam nga lu may tàmbalee? Mu ne ah, mu ne ko goreel naa la te yow laa koy may. Allahu akbar. Mu ne ko mbaa nangu na? Waaye yar sa doom ci lu ne, bokk ak sa doom jubluwaaye neex, waay bokk ak sa doom jubluwaay moo neex. Mu ne ko laaj ko de. Nuh ibni Abi Mariam ne bàyyi ba ñu egg kër ga, ñu egsi, mu ne doom ji ndax gërëm nga ma may la jëkkër kii di Mubaarak? Doom ji delloo ko kàddu ne ko ndax papa yow gërëm nga loolu? Mu ne ko waaw. Doom ji nag tamit man de gërëm naa ko ndax bàyyi borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ne diggante asamaan ak suuf dara réeru ko ci, te moo ne inna akramakum indallahi atqaakum. Allahu akbar. Mu woote ca jàkka ja, goreel Nuux ibni Abi Mariam, jox ko alal bu doy, may ko doomam. Dëkk bi di yuuxu, xanaa Nuux ibni Abi Mariam dafa dof booy jox Mubaarak doomam ji, xanaa dafa dof booy may doomam ji kii jaamam bii.
Mbokk yi, loolu ci résultat tànnin yi la bokk. Mbokk yi, même ñun démb ci waajal ki ñuy maye xale bu jigéen bi, suñu mag ñi fi nekkoon, suñu maam yi, doon nañu ko raxasloo mu indi, ñu ne ko setul, di ko jàngal, di ko tàmbalee tàggat ci bu demee ci goro bu doy waar nan la fay toogee. Kuñ ci musaa jàppal ba nga tàmbalee ñor, doon jànq bi nga xam ne njagamaar bu ñor nga, la ñuy njëkk a def mooy toj xol bi. Ngay togg ñuy critiquer te di ñuy lekk ba suur nag, di la ne ah, manqué na nangam, nga taxas ñu ne la lii setut. Waaw, càmmiñ yeeg yaay yëpp di ñuy dajaloo di def ci yow ay yëf yëfaan yi nga xam ne liñ ci jublu mooy comme diñ lay joxe, diñ lay préparer foo dem mën faa ne. Waaw, mu ne bu dee ku góor ki la, ñi ngi koy njëkk a xool ci ñeme liggéey, ñeme tooyal yére. Xam nga jigéen ñi mënoo leen yor ba pare xëy na fu la keppaaru ngoon gi fekk, keppaaru suba fekk keppaaru ngoon nga bala fa. Déedéet, faaw nga ñemee nag tooyal yére yi, mouiller les vêtements, faaw mu am de. Ba tax na moom yaay ji ci boppam, papa ji da koy laaj, mu ne ko ah, ren de moom daanaka njiwu déwén sax ci mbayam la jóge, ci toolam la jóge, lu ñuy jiw déwén, njiwu déwén ci toolam la jóge. Bu loolu noppee, ñu toggloo ginaar kër gi ba pare, togg fa teebu ginaar bu neex, yónni ko mu dem, ñu ne rakk yi dem leen lekk ci ginaar gi, ñu seet ban réaction lay def. Bu demee da koy jigéen taxaw ne ko ah, ñu ne ñoo romb sax añ bi rek, ginaar gi xeeñ, ñu jël ko lekk ko. Su jàppee dóor, ñu xam ne kii dese naa mën a muñ ba ci kanam. Bu fekkente ne bàyyi na mu sedd, ñu xam ne kii kat commencé naa am xol dënn bu yaatu. Ndax nag nit ki moom, loolu ñuy ne daayira célibataire, il faut nga déprogrammer wu ci ba set wicc, reprogrammé wu ci nekk kilifa pour mën a yor kër. Waaye yaa ngi am problème déprogrammé wu, da ngay am problème rek programmé wu sa bopp. Reprogrammé wu ak déprogrammé wu du benn. Nga dindi denc lee ba set wicc, daal di dugg ci lii. Am na ñu bëri ba ñuy takk jabar, soo gisee problème yi bëri mooy ba tey ay célibataire lañ jàppee seen bopp. Salbiyaatu célibataire lañ desee, góor ñi, jigéen ñi. Waaw, te loolu fii ak mi ngi ci rek day doy waar. Boo tax na xale bu góor bi, même labatiin gi sax, labat gi démb ñu mag ñi doon labatloo seeni doom, di ñuy woo sa doomi nijaay, woo sa doomi bàjjan. Doomi nijaay, doomi bàjjan ñoo lay gunge. Bu ngeen yegsee, ngeen nuyoo, yaayu xale bu jigéen bi dalal leen, woo xale bu jigéen bi, yónni ko ndox mu ñëw jox leen. Fa ngeen di gisee kii na ndekete kii la ma sama papa xoolloo. Waaye su ngeen naanee, ñu jàmm sant ak yéen ba pare, yaay ji bu génnee ñetti peeru dàll yi, bu delloo ñaar yi mooy dem leen te andiwaat fi kilifa. Su fekkee ñaar yi benn la delloo, mooy dem leen te dellu siwaat. Su fekkee ñett yépp la delloo nag, mooy xale bi am na ku fi nekk. Allahu akbar. Noonu la mag ñi doon defee seen ak labat. Mbokk yi, xam naa ne ñi ngi jéggalu bu baax, di ñoo xaw a soj, di ñuy tegoo teg baaraam fii ci mbirum tànniin rek, ba bii di ñëw ñu dugg ci formalité yeeg yeneen yi, ba keroog Yàlla di def tawfiix ñuy motal bi iznillah. Lu ci jub ñoo ngi koy sante suñuy borom, lu ci njuumte ci taalibe bu doyadi bu dañ jéem a jottalante ak yéen la. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.